Yëpp nag wóoruñu. Moussa Mané daal, li ñu wóor mooy dem na ci benn cité fii ci Ndakaaru. Xam naa ñu bàyyi ko mu wax ñu nu mu tudd ak lu waral tur bi. Moussa Mané, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu téléspectateur u Télé Futurs Médias yëpp. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne ni moom mooy cité Biagui. Cité Biagui nag, tur bi jàpp naa ne ñu bëri yàgg nañ koo dégg. Loolu tax na ba tey ñu ñëw fii ngir laaj population bi ndax xam nañ histoire bi, ndax xam nañ ana lan moo tax ñu tuddee fii cité Biagui. Noonu la ñuy def dem tàllal suñu micro. Am na ay gars yu toog ne xanaa ñu jéem a xool ba xam. Xaa ñu laaj. Salaamaaleykum grand.
Ah, waaleykum salaam.
Tur beeg sant bi.
Man Daouda Ndiaye.
Daouda, cité Biagui, xam nga tur bi fan la jógee, histoire bi, lu tax ñu tuddee fii cité Biagui?
Non, xaw ma, waaye xam naa ñi ci ñi mu soq ko, ñi ko moom. Mooy André la tudd, mooy fee salon bi ne ñoom Mimi. Ñoom daal seen famille yi, xam naa ci ñooñu laa déggoon, ñoom ci la soq ko ci ñoom.
Loolu daal nga ci xam.
Waaw, loolu laa ci xam, waaw.
D'accord, merci.
Ah, jërëjëf.
Xaa ñu laaj grand bi rek. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Tur beeg sant bi.
Mouhamad Ba lañ ma tuddee.
Histoire cité Biagui, tur bi fan la jógee, cité Biagui, lu tax ñu tuddee fii cité Biagui?
Cité Biagui, bon, yaakaar naa daal ci li ma dégg, ki fi njëkk a dëkk, tonton xam ma nan daal tur bi, mais Biagui la santoon daal, mooy borom kër gu mag gi fee. Dégg naa daal loolu moom, dégg naa ko ci ndax xaw nañ fi yàgg tuuti.
D'accord, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ.
Histoire bi noonu la demee. Moom si koñ bi la dëkk, si waa koñ bi la ko déggee. Noonee seex la ñuy def dem laal tàllal suñu micro kenn si notable koñ bi ngir mu indil ñu ay leeral ci histoire turu Biagui, ana lan moo tax ñu tuddee fii cité Biagui. Waaw, comme nu ñu leen ko waxee, ñu ngi nii ak ki nga xam ne moom mooy El Hadj Malick Diène, nekk notable fii. Moom lañ seet si ngir mu indil ñu ay leeral ci turu cité Biagui, fan la jógee, ana lan moo tax ñu tuddee fii cité Biagui.
Waaw, cité Biagui, Biagui en réalité li ñuy wax naan ku njëkk dëkk rek sa tur mooy dem, mais Biagui un quartier la ci fii xam ne fii moo di quartier Lobal Fall. Lobal Fall a ngi fii, cité des jeunes de Dakar mu ngi fii, bon, yeneen cité également ñu ngi fii, Asecna yëpp a ngi fi quoi.
Moom naka la def ba law, ba turam law?
Waaw, tur law bi rek mooy jëkk dëkk. Xam nga boo dëkkee sa environnement doo yam ci yow rek.
Kan moo tabax cité Biagui?
Waaw, cité Biagui, Kenny moo ko liggéey, góor gi Kenny. Waaw, mais Kenny, si li ma jàngat moo di ne yaayam moo war a sant, moo sant Biagui. Bon, donc mu jël nag cité yi muy tabax yow mu di leen tuddee cité Biagui. Waaw, loolu boo demee Casamance am na fa, booru Mbour, je pense bien qu'il y a cité Biagui. Partout là où il a construit, il a appelé ça cité Biagui.
Maanaam yaayam moom ñu tabax cité yi, sant yaayam la jël tuddee leen.
Sant yaayam la jël tudde ko cité mi quoi. Waaw, loolu daal si li ma dégg, li ñu ma wax, loolu la quoi.
Mais moom mu ngi ci biir fii nii ngi naan cité Biagui bu Dakar, moom mu ngi ci biir quartier bu ñu naan Tunduria.
Voilà, exactement, mu ngi si biir Tunduria, comme ni ma la ko waxee. Tunduria également, c'est une partie si une zone beaucoup plus large qu'on appelle Ndiafaye. Ndiafaye, ni ma la ko waxee, mu ngi commencé kër Maodo si jël batterie cité Asecna, wàcc si suuf, dem ba fi ñu kani saaw ak fi ñu wax Poddaxu. Poddaxu mooy fi ñuy wax Olis.
Maanaam fii buñ mënee wax rek ay taarix la, bëri na ay quartier, histoire et tout.
Waaw, dafa bari ay quartier yu yàgg sax, yu yàgg yàgg yàgg. Xam nga Yoff a été fondé dans les années 1400 et quelques. Bon, donc xam nga loolu lu yàgg la. Lu yàgg yàgg la. Donc mag ñi, zone yi diggante Yoff ak Ngor ak Wakaam la am ay places yoo xam ne lañ daan daje. Fi ñuy wax nii ci Tunduria, place la boo xam ne bi mag ñi fi lañ daan daje di nas seeni yëf.
Kon dégg ngeen li nga xam ne moom la ñu El Hadj Malick Diène expliqué ci histoire cité Biagui. Donc mu nekk histoire bi nga xam ne ni amoon am na solo lool. Moom lañ leen indiloon tey ci seen rubrique De quoi est-il le nom. Ñu leen di jox dig daje ba beneen.
Moussa Mané ak Abdoulaye Diop, suñu géri yi, ñoom ñoo def liggéey bu am solo boobu. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Mortala, ni ma ko waxee, cité Biagui quand même am histoire bu particulière, ni ko Moussa waxee.
Waaw, bi mooy deuxième fois. Ñoom Moussa ak di leen jaajëfal, ah, Moussa ak Ablaye Diop.
Ablaye Diop.
Ñu dem fa pour la deuxième fois. Parce que ba ñu njëkkee dem, dañu dem trouver la famille Biagui. Ba ñu trouver la famille Biagui, ki fa nekk dafa nekk ci état de santé bu ko mayul mu wax ak ñoom.
Wax effectivement.
Ñu jéem ko wax ni ko nañu booleeg benn membre famille bi. Man sax wax naa ak moom pour jéem ko convaincre mu wax ñu rek lu tax tur bi ñëw ak lu ko sabab ak lépp. Mais dañu ma santé may ko ko. Mais nañ ko may fii ak weer. Mais xam nga weer aussi dafa sori ci loolu. Comme am na ñeneen ñu xam ci koñ bi histoire bi, ñu ni nañ ko tourner. Léegi moom bu ñu mayee après ñu ñëwaat ci. Peut-être mën nañ ci ñëwaat. Def ak moom témoignage. Ñu wax ñu kan mooy, dans une autre rubrique, kan mooy Biagui boobu, nu mu tuddoon, fan la jógee, ainsi de suite. Bon, góor gi nee na benn waay la boo xam ni que nii moom da doon def fu mu dafa cité, day jël santu yaay ji daal di koy, disons, signé. Parce que comme ni Pierre Goudiaby di def rek, day signé Atepa. Ñu ci bëri également bu ñu defaree ay cité dañ koy signé koo xam ni dafa takk ci moom. Te moom yaay ji moo takkoon ci moom, mu jël nom bi daal di koy tuddee cité Biagui.
Mooy lu am solo di rubrique boo xam ne daf ñuy wax tax ñu gën a xam suñu dëkk ak gox yu fa.